Mbokk yi baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Ñu di ko tàmbalee ci commune bu Saly Escale, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci parti bi di Alliance de la République daal dinañoo gis ne ànd ak le maire Makhary Mbaye mooy choix bi nga xam ne moo leen di arrangé. Ñooñu nag mun nañ ci lim Aymérou Badiane, Alaaji Badiane, Kéba Ba, Djibril Gueye ak Amath Ba. Ñoom da daal dinañ koy xamal ci samedi 2 octobre, gannaaw bi nga xamee ne askanu Saly yëpp daal dinay génn investir ki nga xam ne mooy la maire Makhary Mbaye. Ñoom nag jàpp nañ ne fi réew mi toll ak ci jongante yi nga xam ne moom lañ jëm, ànd ak la maire mooy choix bi nga xam ne moo gën. Dañuy des Saly ba léegi ci samedi bi, gannaaw ba ñooñu ñëwee fekk si ki nga xam ne mooy maire Makhary Mbaye, askanu Saly yëpp daal dinañ génn aussi daal di koy investir ne moom mooy doon seen candidat. Ñooñu nag ñu ko def, mun nañ ci lim ay groupement de femmes, ay groupement de jeunes, chefs de village yi. Ñoom ñëpp ñoo ŋànk mbooloo doon benn ne ki nga xam ne la ñuy samp ci élection locale yi di ñëw mooy le maire Makhary Mbaye. Loolu nag daal dinañ ci profiter aussi pour waxaat askan bi nga xam ne ñëwoon nañ fa teew, bilan bi nga xam ne bañ ko falee ci bopp mairie bi ba léegi mu ngi ko fa amal. Le ministre Abdoulaye Seydou Sow daal na amal altine bi benn jàkkaarloo di waxtaanee ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, muy wàllu urbanisme ak l'habitat. Nag moom nag ci foofu daal dinay proposer benn code boo xam ne nee na dina ko teg ci table conseil des ministres ngir ñu waxtaanee ko, muy nouveau code de l'habitat boo xam ne fas yéene nañ ko adopté pour jàppale askan wi. Loolu nag mu ngi ko àpp ci document bi, dañ ko àpp fii ba 2030. Gannaaw le médiateur de la République muy Alioune Badara Cissé ba mu dëddoo, ki nga xam ne moo ko remplacé ci poste bi nga xam ne la newoon muy médiateur de la République mooy Demba Kandji. Juge Demba Kandji nag dina fas yéene yor poste boobu lu toll si 5 at. Dem ci frontière Ghana ak Côte d'Ivoire, nga xam ne dund bi dafa commencé yokku, te loolu lu ko waral mooy frontière bi nga xam ne daal dinañ koy tëj, muy mu situé nag ci 170 kilomètres de l'est de l'Abidjan, nga xam ne moom lañ jàppoon ne mooy capitale économique. Gis nañ ne jamono yi dund bi cher na fa lool. Li ko waral nag mooy frontière bi nga xam ne moo leen nekk ci digganteem ak Ghana, moom leen di daal di tëj, te foofu lu bëri ci wàllu économie bi fa la dem jaar. Ñu agsi si tàggat yaram fii ci Koungheul. Résultat démb nag, Jànkalaar ci zone 1A bi moo dem jàkkaarloo ak ASC Neexle, daal di koy dóor 1 bal ci dara. Programme tey bi nag ci zone 1B bi ñaari match la. Entente xëy gi ñooy jouer première heure, deuxième heure Magu tey war a jàkkaarloo ak Gombe. Ci wàllu classement zone 1A bi, gis nañ ne ñi nga ñeent ñi nga xam ne ñoo jiitoo go mooy ASC Jamono mu am 13 points, ASC Garab gi am 11 points, ASC Walidane 10 points, Jànkalaar aussi am 10 points. Ci classement zone 1B bi, ci poule A bi, Jubo moo jiitu ak 10 points, daal ñu toftal ci ki nga xam ne mooy ASC Jaraaf 9 points. Ci poule B bi, zone 1B ba léegi, ki jiitu mooy Saloum, moom am na 10 points, Diisoo daal di am 5 poñ. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.